Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci gént kaamilul alquran. Ci tënk-tënk, kaamil dana doon xam-xam, xikam, ndono, mucc, wërsëg, kàttan wala waliyu ci kem na nga ko génte. Ku gént kaamilam réer dana fàtte xam-xam bu muy fàtte la wala alxuraan jum sàggane. Ku gént takk kaamil alxuraan ci baatam da doon ab cër ci Yàlla. Ku gént kaamilu alxuraan di wax ak moom, lu mu ko wax rek loola la. Bu dee lu baax, lu baax lay doon ci moom, bu dee ab safaan, ab safaan lay doon ci moom. Ku gént daaneel ab kaamil ci suuf, bu dee boroomu pal ak folliku la, dana doon it bàkkaar bu mag bum def ci Yàlla. Ku gént di jàng ci kaamil alxuraan, xam-xam bu muy tasaare la. Ku gént di jënd kaamil yu bari, kuy def ci diine la. Waaye bu fekkee dafa jënd kaamil yu bari it, rawatina di ko joxe, loolu dañ ko génneloo ay kaamil, dañ ko joxeloo ay kaamil. Ku gént lakk kaamilu alxuraan, ku saay-saay la, nit ku bona ngi noonu. Ku gént teg kaamil ci kaw minbar, dana jiite aw nit wala ak pal gu muy am. Ku gént di lekk kayitu alxuraan, kayitu kaamil, yaar la. Bu fekkee nit ku baax kuy sellal moo ko gént ak kuy liggéey tur Yàlla, dana tekki bari gu muy bari jàng alxuraan, maanaam ku bari looy jàng alxuraan la. Bu dee ku nitu safaan nag, kooku kuy yëjji alxuraan la, maanaam koo xam ne day sabote alxuraan. Ku gént di xotti këyiti kaamil, kooku ku sàggane julli la, ku sàggane julli ak diine. Ku gént di far alxuraan ci làmmiñam, kooku defkatu bàkkaar bu mag a mag la, te bu ko tuubul dem sawara. Kon mbokk yi, ci tënk loolu lañ leen indiloon ci kaamil. Kaamil dana am foo xam ne doom la, ndax niñ ko mën a misaale, bu fekkee nit ki dafa gént mel ne, ñu baal ma ndax jàngale la, muy tuur ndox ci kaamil, loolu mën naa nekk doom joo xam ne nitu alxuraan lay doon. Waaw, waaye loolu ci gént rek dañ ko mën a misaal, ndax gént ak yaqazatan bokkut. Kon mbokk yi, lañ la leen indiloon ci kaamilul alxuraan ak gént yi ak tekk yi ci wuute ci kem xaal yi. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.